18 Safar, màggal gu mag gi.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw.
Ah, un peu de retard, mais grawul ndax taw feex la, lépp baax. Maa ngi lay yëgal mbir danga ko gën a man lii nga def te daan ko def ci ndigalul sëriñ boobaak léegi bàyyiwuloo ko. Maa ngi lay ciy sant, maa ngi lay ciy sant cant bu wér. Ren nag particulièrement cant gi daa gën a yokk ndax yéene ji ma xam ni yéene nga ko ci liggéey bi te yittewoo lu dul ndamul sëriñ ànd koog man. Loolu na nga xam ne jàpp naa ko. Ren moom at yi weesu yëpp daan naa am ak cant, waaye ren cant gi daa yokk. Sant naa bu baax a baax a baax. Ñaan gi rek, jëf ji ngay jëf bu ci xaar ñaanu kenn, lu sëñ bi nangu la ba noppi. Jëf la ju ànd ak ndigal te sëñ Tuubaa nangu na ko te moom lañ koy defal. Kon nag ay ndam sëntul ndam yi ci kanam, ndam yu gën a fës. Waaw, dégg naa daal. Maa ngi lay ñaanal ñu yàgg koo ànd. Ñaanal la sëriñ bi yokk say xéewal, sàmm la, aar la, aar ñu ñun ñëpp, defal ñu tawféex ba liggéeyam bi fuñ ko yóbbu ren bu déwénee ñu yóbbu ko fu ko wax jàngoom. Waaw waaw.
May ko mu xool rek.
May leen ko.
Ñu ngi rangé léegi, dañoo tàmbalee rangé rek te noppee.
Ah, dañoo rangé.
Ñii yëpp sax ñu ngi koy taal.
Dañ koy taal, waaw, exactement.
Oto ndawal baa ngi ñëw.
Très bien.
Nag jot naa pare. Am na yu pare fële sax te rangé guñ.
Rangé guñ.
Lépp dina baax.
Alhamdulilah. Boo noppee.
Waaw.
Noonee rek.
Ni nga ko waxee rek.
Waaw, daal di koy bernde mbooloo.
Jërëjëf.
Maa ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Boo ci amee ay kàddu nag.
Déedéet, baax na.
Ah waaw.
Lépp baax na.
Lépp baax na.
Lépp baax na.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Barkeb Serigne Saliou. Nga gën koo man. Barkeb Serigne Saliou. Jërëjëf.
18 Safar, màggal gu mag gi.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw.